Wax dama leen indil Ahmad Siddiq al Ghumaari lu mu wax ci Cheikh Tidiane, di ab suufi bu nekkoon Maroc di Cheikh Tidiane. Dama leen indil lu mu wax ci moom.
Moo koy waral.
Balaa dara di xew, Ahmad Siddiq al Ghumaari moom laa indil aw waxam Cheikh Tidiane, ngeen déglu ko, ngeen xam Cheikh suufi sax la ñu wax ci moom. Suufi nekkoon moom Maroc, waxuma la ahlu sunna de, mais suufi ya nekkoon moom Maroc, lan la ñuy wax Cheikh Tidiane. Aywa, kalaamul Ghumaari fi Ahmad Tidiane. Ahmadu Tidiane Ghumaari nee na, dellu leen ci Ghumaari lu mu wax ci aljawaabul mufid li saa'il mustafid. Boo delloo foofu fi fasli taraaxum wal alaam, mu ne wa baad, ginnaaw loolu ba mu waxee ab wax, mu ne fa Ahmadu Tijaani laysa indana maadudan min al muslimin. Mu ne Ahmadu Tijaani ci ñun moom suufi la de, Xumaari yëpp ko xam, Ahmad Siddiq Xumaari suufi yëpp ko xam, dañuy dellu ci moom. Bal gàmmu sax bu ñuy daganal gàmmu sax ci moom la ñuy dellu, dalil yu mu indi di wane ni gàmmu dagan na. Mu ne fa Ahmadu Tijaani laysa indana maadudan min al muslimin. Mu ne kii di Ahmadu Tijaani ci ñun bokkul ci jullit ñi. Mu ne fadlan an yakuna min al awliya, waxuma laak muy bokk ci waliyu yàlla yi.
Bismillahi irrahmani irrahim, wala udwana illa ala zalimin. Sa Maroc, yéen dama yaakaar ne danga jàpp ne xanaa àdduna du tukki xanaa, waaye dina tukki de, te ëllëg danga taxaw ci kanam suñu borom, mboolem loo mas a wax ci gaay yàlla yi danga ci jaaraat. Boo ko lu xalaat nag mën ngaa wax lu la neex, boo xamoon sax li ngay wax ba nga maîtriser ko sax mu tane, waaye da nga ci xamul dara, ndax yaa ngi naan faslun faslun fi taraaxum, te al a'laam wa tarajim moo nekk ci téere bi. Ku ci moytuwul nag di dem Google te doo segg, di nga yàgga am gàcce goo xam ne kenn du ko faj. Léegi nag nga da nga indi waxi sufiyanke ya nekkoon ak Cheikh Tidiane ca Maroc, lan lañ wax ci moom, nga indi waxi Ahmad Siddiq al-Ghumari. Léegi nag nañ xool ndax al-Ghumari mook Cheikh Ahmad Tidiane yi dañoo bokkoon jenn jamono di dund ni ko Alpha waxe, waaw wala déet. Boo delloo ci xayaatu Cheikh Ahmad ibn Siddiq boo Abdullahi Talidi, volume 1 page 12, moo wax ne al-Ghumari mi ngi juddu sanata 320 wa alf, tolloog 1320 ci ati tubaab yi, tolloog 1902. Kon al-Ghumari kon 1902 la juddu. Loolu nag waxuma la Cheikh Ahmad Tidiane, waaye Cheikh Ibrahima Niass, Baay Niass mi nga xam sax ci mag ñi fi mujj la bokk sax, moom ak al-Ghumari, ndax Baay Niass 1900 la. Cheikh Ahmad Tidiane nag boo delloo woon ci Adwaa'un ala Cheikh Ahmad Tidiane wa atbaa'ihi bu Abdul Baaxi Miftah ci volume 1 page 35, moo wax ne Cheikh mi ngi gën a jamono 1737, nga xam ne diggante al-Ghumari ak Cheikh Ahmad Tidiane lu mu gàtt gàtt mat na siècle, moom mat na 100 at. Nga taxaw fi di fen naan suufi ya nekkoon ak Cheikh ca Maroc. Te al-Ghumari même bu bokkoon ak Cheikh Tidiane jenn jamono sax, bu waxee ci moom kenn du ko jàpp, ndax al-Ghumari moom taxaw na ne dafa bañ Cheikh Tidiane, da mësu ko bëgg. Boo delloo ko tarjuma boobu ngay wax ba muy jeex, dafa wax ne fa xamidullah taala ala ma an'ama bihi alayya xaytu lam uhibbahu walaw li laxdatin waxidatin min umri. Maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom mooy xewale ba mosuma bëgg Cheikh Tidiane benn waxtu ci sama dund. Te al jarh wa ta'dil boo ci delloo nit ki bu fekkee danga koo bañ bay wax ci moom, la ngay wax kenn du ko jàpp. Amaa nag jàpp gi nga jàpp ni al-Ghumari sufiyanke la, kon boo waxee nga Cheikh Tidiane dëgg la, loolu dëgërut, ndax ba demee ci Majmuul Fatawa bu Ibn Taymiya volume 5 page 373, mu wax ne kama wasafa nafsahu bin nuzuli ashiyata arafa fi iddati ahadith saxixa.
Ni suñu borom day wàcce ngoonu Arafa gu jot. Nga dem ci Sarxu Taxaawiya bu Arrajixi, volume 1, page 64, wax ne fa kayfa yaqulu haula alkafara inna Allaha yanzilu ashiyata Arafa ala jamalin wa takunu samaau fawqa wal ardu taxta. Arrajixi nee na ñi wax ne Yàlla day wàcce ngoonu Arafa ay yéefar lañ, te Ibn Taymiya wax na ko, te ñoom ñaar ñoo bokk wenn yoon wuñ nekk. Ndax loolu dëgg la wala? Léegi nag comme da nga taxaw ci position lépp lu Al-Ghumari wax dëgg la, xaaral ma indi la li mu wax ci Ibn Taymiya ndax dinga ko dëgg la wala déet. War may ci Al-Bahrul Amiq bu Al-Ghumari, volume 1, page 136, wax ne amma mithlu Ibn Taymiya fa huwa aduwullahi wa rasulihi mujrimun xabithun dalun mudillun. Nee na Ibn Taymiya noonu bu Yàlla la, di noonu bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ab kàccoor, di ku réer ba noppi di réer laate. Bam demee ba wax ji bëgg a jeex, mu ne fa man samaahu ba'da hadha bi cheikh al islam fa huwa munafiqun daalun mithluhu xabahu llah. Nee na Ibn Taymiya képp ku ko woowee cheikh al islam ginnaaw lii, ab naafiq nga nim nekk ab naafiq moom. Ndax da ngay dëggal lii wala? Nga demaat ci al burhanul jali bu al-Ghumari, volume 1, page 57, mu wax ne waqad faala walhamdulillah id jaalahu imaama kulli daalin mudillin ba'dah wa jacala kutubahu haadiyatan ila aldalal, fama aqbala alayha axadun wactana bi sha'niha illa wa saara imaama dalalatin fi asrihi. Nee na suñ boroom moo def Ibnu Taymiya mu doon kilifa képp ku réer, def ay téere muy gindi jëme ci ak réer. Képp ku dëgmal ay téereem yaa ngi doon kilifa woy réer ñi ci sa jamono. Al-Ghumari wax na ci Ibnu Taymiya loo xam ne samay teggin sax may ma ma di ko tudd. Yow nag dangaa xamul kan mooy Ghumari, dangaa gis rek muy wax ke Cheikh Tidiane, fekk nga bañ Cheikh Tidiane moo tax nga jël ko. Waaye Al-Ghumari wax na ci lenn ci saxaaba yi wax yu ñaaw ñaaw, wax na ci Seydina Muawiya wax yu ñaaw, wax na ci Seydina Abdullah ibn Zubair wax yu ñaaw, wax na ci Samuratu ibn Jundub wax yu ñaaw, ak ci Abdullah ibn Umar, ak ci yeneen saxaaba yi sax. Borom xam-xam yii wax na ci Abu Xanifa wax yu ñaaw, wax na ci Imaamu Zahabi wax yu ñaaw, wax na ci Ibnu Xaldun wax yu ñaaw, wax na ci Abu Dawud wax yu ñaaw, wax na ci Ibnu Qayyim wax yu ñaaw ñaaw. Kon boo waxee que Cheikh Ahmad Tidiane la xërwa, loolu du kiimaan. Ma lay bàyyiloo xel nag nga gën a xóotal gëstu bi te bàyyi fen. Alfa, ngir Yàlla bàyyil fen, ragal Yàlla. Ay Alfa, lii maasa jàmm la.